Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit, ñëwati nañ ci seen yóbbalu koor, ngeen ànd seeg seen mbokk seen xarit Sëriñ Pape Ndiéguène. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi woon ci tomb yu am solo, nga xam ni fa tabarakallahu ñu ngi doon ci ànd ak yéen. Tey nag ñu fas yéene tëj tomb yooyu nga xam ni mooy 12 tomb Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ni képp kuy fooye julli loolu dina la dal. Te nag ñett yi ci mujj mbokk yi mooy yow mi nga xam ne yaa ngi fooye julli, démb bi ci mujjoon mooy buñ la dencee ba dem, Yàlla dafay xatal sa xabru ba mu xat lool, ba mujj gi sa yax ya mu ngay laalante, sa yaxu dënn ba ak sa yaxu gannaaw ba. Mbokk yi, wa ama allati fi yawm alqiyaama, bu dee ñett yi nga xam ni keroog ëllëg bis penc bu taxawee moom la la Yàlla di mbugalee. Bu njëkk bi mooy yashtaddu alayhi xisaabahu. Allahu akbar, yashtaddu alayhi xisaabahu. Mu ni Yàlla nee na bu lay régler dafay mettil régler ba lépp loo musa def dina la ko génneel. Mu nga dégg Alquran naan yawma izin tuxaddisu axbaaraha, yawma izin tuxaddisu axbaaraha, mooy Yàlla daf lay jippi ba lépp loo defoon ci àddina muy lu bon daf la koy génneel. Am na ñoo xam ne nag seen réglé Yàlla daf koy oyofal ba tax na da koy yombal ngir yërëm gi mu leen yërëm. Waaye nag bu la Yàlla jéppee mu ñu dafay mettil sa réglé, du la may benn point boo xam ni tabaarakallaahu dinga ci mën a jàll, lépp daf koy mettil. Yastaddu alayhi xisaabahu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni di leen ñaan Yàlla di oyofal seeni réglé ak seeni xisaab. Waaw, ne ndax Yàlla ku mu càmbar jàpp la. Ñu ne ko xataa anta, mu ne xataa ana, ba mu ñetti yoon. Ñu ne ko donte yow la yow Muhammad, mu ne donte man la. Allahu akbar. Waaw, ndax Yàlla bu fekkee daf la bëgg a régler te yërëmu la, lu ne dina ko génne. La nga xalaat donte xalaat ba baaxul sax, Yàlla dana koy génne ni lii waroo ko woon a xalaat. Mbokk yi, mu ni wa saaniya, ñaareel ba, mu ni yaxdabu alayhi rabbuhu, mooy mu ni Yàlla daf lay jéppi, daf lay jéppi. Allahu akbar. Yàlla daf lay jéppi bu du la mën a xool. Te lii lépp dara wallu ko lu dul sàgganee julli ak fooye julli. Mbokk yi, xam ngeen ni Yàlla bu la jéppee lépp jéppi la. Suuf daf lay jéppi, asamaan daf lay jéppi, ngelaw gi daf lay jéppi, lépp lay jéppi. Waaw, mooy Yàlla bu la jéppee mooy doo am yërmandeem ila yawmil qiyaamati. Xam nga ni ngay taxaw ak juge bi mu leer ni la kii mooy sa dernier mot, kooku bu la jéppee xam nga ni doo fa am ndam mukk. Te Yàlla nag képp ku mu jéppi bu waxee ak yow balaa wax jee jeex la muy njëkk wax mooy ne leen xuduuhu, jàpp leen leen. Waaw, jàpp leen ko, jàpp leen ko. Waaw, Mu ne fa xulluuhu, ngeen njoñ ko. Waaw, njoñ kon ñuy def ginaar, jël tànk bi yóbbu ca loos ba lem ba mu dëgër yeew. Mu ne fa xusuuhu, ngeen njoñ ko. Summal jaxiima salluuhu, yaani summa salluuhul jaxiima, topp ngeen yóbbu ko nag safara su ñaan jaxiim, muy safara si gën a tàng ci safara si. Mu ne ngeen tëmbal ko foofu, jaar ko foofu. Waaw, mbokk mi bu may dégg dafa yaakaar ni xëy na safara si bu ko duggee rek jeex na. Déedéet, Yàlla nee na kullama najijat juluduhum baddalnaahum juludan xayraha. Nee na suñu demee ba seen yaram yi yëgatuñu mbugalu safara sa, Yàlla nee na ma changé waat der ba, defaat leen menn yëg-yëg ya ak menn sentiment ya. Te loolu mbokk yi dara du ko waral lu dul ñàkk a fonk julli ak di fooye julli. Mbokk yi, mu des benn boo xam ne nag Yàlla ci boppam moom moo la ko garanti yow mi foye julli, muy ban? Mu ne yaqaabuhu allahu binnaari, moom Yàlla ci boppam moo lay mbugalal boppam biir safara. Allahu akbar. Xam ngeen ni safara tàngaayam foo ko natt wees na ko. Xam ngeen ni safara kenn mënu laa wax dëgëree tàngaay bi. Te Yàlla nee na ko yow safara na nga dal, dinaa la duy ba nga fees tell, la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Nga gis bu ñu demee ba taxawaay ba, nga gis safara na muy fippoo, malaaka yi di ko téye, Yàlla naan ko dalal, la ma la waxoon ne yow yëpp dinaa ko def. Waaw, waaw, da ngay dégg nag Yàlla di wax naan ba gaa ya duggee safara nag ñoo ngay coowaloo seen biir. Yàlla ni leen maa salakakum fii saqar, lan moo leen tàbbal fii ngeen nekk? Allahu akbar. Laaj boobu nag laaju kokkali la. Waaw, mu mel ni mag mu jóge ci kaw daanu, nga ne ko sëñ bi baa daanu woo. Waaw, te xam nga ne daanu na. Waaw, maa salakakum fii saqar, lan moo leen dugal fii? Lañ ko njëkk wax mooy qaalu lam naku minal mursalin, lam naku minal mursalin. Allahu akbar. Nekkuñu woon di julli. Déggal loolu, lam naku minal mursalin. Mbokk yi, julli am na solo. Waaw, ñu teg ci ni walam naku nutiimu miskin, te daanañu dimbali miskin. Waaw, daanañu dimbali miskin. Mbokk yi, foofu la ñuy teg suñu baaram incha allahu taala. Ba suba dinañ andiwaat yeneen i ngëneel yoo xam ne nag dafa nekk ci julli ak njëriñ ya ca nekk. Mbokk yi, xam ngeen ni ñaanu tey bi incha allahu taala ñu ngi génn ci fukki fan yu njëkk yi. Ñaan bi nag incha allahu taala mu ngi nekk yaa haadi, yaa haadi. Ñu ngi koy def 313, 313, 313. Yaa haadi. Buñ paree njoxaade yoon ci Yàlla Muhammad làqu ci gannaawam, ñaan Yàlla fajal ñu suñu aajo zaahiran wa baatinan. Mbokk yi, ki ngeen àndaloon ci waxtaan mooy seen mbokk, seen xarit Serigne Pape Ndiéguène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.